Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, rawatina képp kuy soqee ko ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu. Di sant Yàlla suñu borom, dolli ca lañ ko santoon. Sama papa yi ma bëggal seen bopp, samay yaay, samay mag ak samay rakk ñi nga xamante ni dañoo jël Pape Niang féetale ko seen soppey bopp, ba buñ ma gisee ci écran bi seeni xol feex. Ñooñu ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen yëgal sama état de santé améliore très bien. Maa ngi sant Yàlla bu wér, donte ni mënuma tëdd, néew ji doole yi gën a tëdd muy gën a metti. Loolu moom moo tax maa ngi góorgóorlu di sax dawal sama oto, wante ba léegi mënuma dox. Saa bu may dox damay jël ñaari beeke yi daa di ciy dox, ndax ba léegi tànk bi, xam ngeen ni bi ma nekk ci hôpital Grand Mbour dañu ko tabaxoon. Bi ñu ko tabaxee, tabax ko ci baaraami tànk yi ba ci sama pooj bi. Waaye ba ma ko bi ñu yóbbu fële ci hôpital clinique Sacré-Cœur 3, ñoom dañoo dindi tabax bi, daal di may dugal bloc, opéré tànk bi, monté ay appareil ci biir ba noppi daal di agrafé tànk bi, di ma wax ni tànk bi dee ko lem, di ko tàllal, da nga koy dëgg, waaye bul ko forcer. Loolee sabab ginnaaw si loolu tànk bi di day tàllaliku di ñëw, mais amul doole. Waaye daal su ma duggee ci sama oto, dinaa jël sama loxo yëkkati tànk bi, teg ko ci embrayage bi, bës embrayage bi, daal di dugal ay vitesse, daal di continuer dem. Waaye fu may yéegee oto bi ay beeke laa yor, fu may wàccee oto bi tamit ay beeke laa yor. Loolu nag dama jàpp ni seen ñaan gee nangu, ndax damay faral di dégg ñu naan ñaan bu sangu, ñaan bu nangoo sonal borom. Ma ni déedéet, ñaan bu nangoo noppal borom. Mboolem seen ñaan yi mu ngi yëg si ci man, te maa ngi koy yëg bu baax a baax, ndax dafa mel ni lii sax kéemtaan la wala kiraam koo xamante ni dafa accidenté, tànk bi amee double fracture. Wax dëgg Yàlla, ci loolu lay sukkandiku ba lancer message de sensibilisation, ndax bi nga xamante ni accident bi dal na ci sama kaw, premier jour ba ma demee hôpital Grand Mbour bi ñu ma tabaxee, ay nit ñu bari ba vidéo bi jàllee woo nañ ma téléphone ni ma kaay dem ci sëriñ diw, kookee day mocc tànk bu damm. Bu dee hôpital dañ koo tabax, ñoom boo ñëwee dañuy toj tabax bi, mocc dangar gi ba tànk bi day delluwaat ni mu meloon. Waaye mu mel ni ñooñee nga xamante ni ñoom la ñuy def loolu, bari na ci ñu échec, ndax bari na ci ñoo xamante ni ci lañ jaaree seeni tànk yàqu, bari na ci ñoo xamante ni ci lañ jaaree seeni tànk mënatuñu dox, bari na ci ñoo xamante ni ci lañ jaaree seeni tànk dëng, ba ci am na ci ñoo xamante ni sax dañ may woo téléphone ba tey di ma solliciter ngir ma jàppale leen, ngir ñu yóbbuwaat leen hôpital, ngir ñu defalaat leen beneen opération. Gis nga, nit ku nekk nit nga, te kenn ku ci nekk ak xam-xamam la xam-xamam màcc na ko def. Bu fekkente ni nit ki day mocc dangar gi, dem nga hôpital, defal nañ la rajo, gis nañ ni tànk bi yax bi dafa toj, wala yax bi dafa tàqalikoo, wala dafa damm carrément, amee double fracture ba yax bi bàyyi na, ñoom ñu opéré ko, feere ko. Boo demee ci sëriñ, mun ngaa dem mu mocc dangar gi, waaye bul nangu mukk nag muy toj tabax bi, ndax conséquences yi mu lay jural ëllëg doo ko xam. Te wax dëgg Yàlla, bari ngeen xam-xam lool, weddiwuñu benn xam-xam, waaye daal bu ëllëgee bu nit ki dematee ak tabaxam, nañu ko moccal ci kaw tabaxam, ngir ñu hôpital bu jàppee, médecine traditionnelle jàpp, mën naa am saafara gaaw am. Waaye bu kenn weddee kenn ki rek ba tax mu dindi la kenn ka defoon, suba dina am ay effet secondaire, ñu bàyyi ci xel. Pape Niang dellusiwaat ci mbégte, Pape Niang dellusiwaat ci ak sant Yàlla gu mat sëkk, Pape Niang dellusiwaat ci xol bu rafet te xol bu sell, ndax Pape Niang leer na ma ni man su ma continuer tëdd rek, wax dëgg Yàlla dina gën a tar te gën a metti. Ginnaaw accident bi nga xamante ni dal na ci suma kaw, ma nangul Yàlla suñu borom, maa ngi jaajëfal ak a jaaraamaal bonne volonté yi, ndax ni ma daan demee ci cas di leen solliciter ngir ñu jàppale ma, ma taxawu cas boobu, mu mel ni la ma leble woon moo rafet. Loolee tax bonne volonté yi wuy si ma, jàppale ma jàppale gu ama am solo, ba tax sama xel mi dal. Wax dëgg Yàlla, Mention spéciale à tous les bonnes volontés qui ont soutenu Pape Niang social, l'homme l'infatigable. Sénégal yépp ànd seede Pape Niang. Dem naa ba man su may dox ci mbedd sax. Loolee lépp nekk ak sant Yàlla, waaye daal maa ngi sant ak a gërëm mbooleem bonne volonté boo xamante ni teg na Pape Niang loxo. Jàppale ngeen ma bu baax ba ma yëg ko. Jàppale gi ngeen ma jàppale moo ma may courage, mayatuma sax may tëdd ci kër gi. Tax saay su nekk sama téléphone di sonné, dema dema dem ba ñi nga xamante ni léeg-léeg dañ may bëgg a jot sax da leen di jafe, ndax ñi nga xamante ni ñoom lay dénk samay téléphone, ku ci mel ni Baye Mbaye Kandji, Baye Pape Mbaye wala Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall. Lu baree bari nit ñi dañ may bëgg a jot, waaye day fekk damay nekk ak ay mettit yoo xamante ni tar na tar-tar yoo xamante ni deesu ko mën a muñ. Waaye ba tey may jël calmant yi ba léegi rek di nekk ci sama jàmm. Foofee laay ubbeendee li nga xamante ni mooy vidéo bi. Sant naa leen yéen ñëpp, gërëm naa leen. Ñi nekk ci biir réew mi mbaa ñi nekk bitim réew, fu waay mënti nekk ci àdduna bi na yëg ni Pape Niang social gërëm na ko. Dem naa dema dem ba mbedd yi fu ma jaar, kàddu gi may njëkk a dégg: Pape Niang, yal na la Yàlla fay. Di am ay jaami Yàlla yoo xam dañuy dogu ci Cheikhul Khadim ni ma yow boo amul lu baax kenn du ko am. Boo duggee ci commentaire yi, ñii naan Pape Niang wàlliwu la, ñii naan Pape Niang ku la jiitu àjjana dalaa njëkk a dee. Kenn ku ci nekk di feddali kóllëreem ak yéene bu rafet bi nga xamante ni am ngeen ko ci sama jëmm ji. May gën di tàllal sama loxo, di gën a toroxlu ci seen kanam ngir ngeen ñaanal ñu yéene bi ñu am ci Sénégal, am ko ci néew ji doole yi, dem ba dootuñu defal kenn benn intervention vidéo, te lu nit soxlaati dañuy làmb rek joxe kooku daa soxlaam daa di faju. Gis ngeen ko ci jamono bee ñu génn ci atum 2023, Pape Niang di organiser koor gi social. Fii ma toog nii di wax ak yéen, lu tolloog 200 doomu aadama enregistré naa leen, ndax daaw ak daaw jéeg ni ma àndee woon ak ñoom ci koor gi social. Loolee taxoon ñu am yaakaar ren ci atum 2024 gile. Koor gi social nekk koor goo xamante ni Pape Niang day def ay collecte, nekk ci réseaux sociaux yi di woo ñi nga xamante ni ñooy joxe asaka, ñuy jël seeni asaka di ko teg ci sama loxo, ma di leen ko joxal ñi ko yellool. Ndax bari na tey Sénégal ñoo xamante ni dañuy liggéey seen alal ba at mi dellu si ñu génne asaka, waaye duñu xam fan la ñuy teg seen asaka googu noonu ngir mu mën a barkeel seen alal. Waaye saa buñ ko tegee ci loxo Pape Niang, daañu gis ni la ñu jox Pape Niang, Pape Niang def na ci vidéo ba wone ko. Loolu mooy sunu objectif. Defuñu ko ngir weer jaam ñi, waaye dañu koy def rek ngir ki nga xamante ni moom moo joxe, mu xool la mu joxe, gis ni defal nañ ko ko fi nga xamante ni moo ko tax a jóg. Loolu mooy sunu objectif. Moo tax suma slogan mooy kaay barkeel sa alal, ma defal la ko fi Yàlla gërëm, nga am payu àdduna ak alaaxira. Loolee tax atum 2021 ci laa ñu tàmbale di def koor gi social. Kan lañ ci njëkk a àndal? Soxna Fatima Diop, ñu gën ko xam ci soxna Ndey Fatou Diop, Greensboro, North Carolina. Moom nan laa daan defee koor gi social? Pape Niang te daan def ay caméra cachée, waxtaan ak sama mag soxna Ndey Fatou ni ko dama bëggoon nga jàppale ma ci lu tolloog 500 000. Boo amee 500 000 baax na, boo amee lu manqué 500 000 baax na. Fekk na mu créé woon benn groupe WhatsApp bu ñuy wax waañ wi ca Greensboro. Waañ woowu ca Greensboro amal njariñ malade mental yi nekk Kaolack. Ñu daan yëkkati dépense, ñetti dépense semaine bu nekk, teg ko ci loxo yaa faama cuun, muy toggal malade mental yi Kaolack yi. Ñett semaine bu nekk mu dem jébbal malade mental yi ñetti yoon añ ak reer. Ñoom soxna, ñoom waa groupe boobu nga xamante ni moom moo di groupe waañ wi ca Greensboro, soxna Ndey Faatu jiite ko, nekk jàmbaar lool, di sama mag. Ku mës a dégg kàllaamay Pape Niang, dégg nga ci mu ubbee ko ki nga xamante ni mooy Fatima Diop. Mu mel ni man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Mu mel ni man ak moom romb nañ social. Mu mel ni man ak moom dem na ba doon yaay sax ci Pape Niang. Dem na ba yaay bu gisee doomam am lu ko metti wala mu am yëg-yëg lu ko dal, bokk na ci ñi koy njëkk a yëg te doo ko woo téléphone. Foofee la ma toll tey moom soxna Ndey Fatou Diop, Greensboro, North Carolina. Mu ne ma: Pape, loo bëgg Yàlla nay jàmm, 500 000 nga soxla? Ma ne ko waaw. Mu ne ma semaine prochaine naa la jox 500 000.
Waa Pape, 500 000 yi loo koy doyee? Ma ne ko damaa gis Sénégal ñu bari dañuy jël li nga xamante ni moom moo di ay ordonnance di yalwaan, di wàcc ci terrain bi di yalwaan. Waaye saa bu ñuy yalwaan damay gis ni ñu leen di toroxale. Léeg-léeg nit bëgg leen a dimbali sax, waaye day jël ordonnance bi dem directement xool date bi, ndax ordonnance boobu dafa yàgg wala yàggul. Bari na ci ñoo xamante ni sax pour ñu dimbali la dañuy jël ordonnance boobu dem pharmacie jëndal la garab yi, moo leen di gënal 100 000 yoon ñu jox la xaalis bi. Ma ne lii dinaa xool lan moo làqu ci ginnaaw ordonnance yooyu, ñi koy def di yalwaan ci lan la ñuy sukkandiku ba bay yalwaan. Moo tax dama daan def caméra cachée, daal di jënd ceeb, jënd diwlin, jënd ravitaillement bu mat sëkk lu tolloo 15,000, daal di koy def ci sama maalu oto. Caméraman bi toog ci biir oto bi, ma daal di takk sama micro, sol yëre bu mag, kaalawu ba boo ma gisee doo ma xàmmee, daal di wàcc ci terrain bi di yelwaan. Su ma daan yelwaan lii laay wax, damay yor benn ordonnance rek, yor ko di lox ni la ku baax, sama jabar jàng ca hôpital ba tey bëgg a faatu, ordonnance bii ñu ma bindal 2000 lay jar, te médecin bi de nee na su ma gaawul indi ko sama jabar mën na fee jaare faatu, te bu faatoo ana fan laa jëm ak sama njaboot gu sew gii. Waaye kàddu yu daw yaram yooyu bu ma ko waxee da ngay gis nit ñi dañ may bëmax, di ma toroxal, di ma saaga, di ma def jëf ju ñaaw ju nekk. Ma xam ni ki nga xamante ni moo yëkkati ordonnance di yelwaan ngir Yàlla bul ko gàntal, xalaatal rek ni gor la soo xamante ni mësta tàllal loxoom di yelwaan, te mënta toog ci taatu mbedd yi di tàllal loxoom di yelwaan. Xëj na moo tax mu jël ordonnance boobu noonu ngir boo demee sax njabootam gi bàyyi lu leen dépense bu ñu lekk, loolee tax mu jël ordonnance boobu di yelwaan. Man mi nga xamante ni maa ko daan def, dama daan jooy ci terrain bi ngir xam ni ñi nga xam ni ñooy yor ay ordonnance di yelwaan ñi ngi dund ay jafe-jafe yoo xamante ni mënee su ko nettali. Te ñii li tax ñu di ko def ñàkk luñ dundalee seen njaboot, ñii li tax ñu di ko def am ay soxla yu jàmp, ñii lu tax ñu di ko def jaaxle dong, te buñ demee seeni mbokk duñ leen dimbali. Léeg-léeg demoon naa Cambérène, nit daal di benn xaleb séeréer, ma jàpp loxoom xëcc ko ni ko ay waay dimbali ma damaa xiif, mu daal di may dóor arrêt ba ma daanu toog fi ma toog, jaaxle xam ni ndekete ñiy yelwaan ñu ngi ci ay jafe-jafe yu méttee métti. Te Yàlla tax ngir Yàlla bul gàntal mukk ki nga xamante ni romb na ñépp ñëw ci yow tàllal la loxo ngir nga sarax ko, bul xeeb ndax yéen a ko wax, yéenay joxe Yàllaay nangu, yéenay joxe may nangu, waaye Yàllaay fay. Te kon ku bëgg a fay, ku bëgg ku la fay, da ngay nangoo liggéey. Nañu liggéeyal Yàlla suñu borom ci jaamam yi. Mention spéciale soxna Ndeye Fatou ni ma Pape, ginnaaw def nañ lii lu mat juróom-ñaari yoon ci weeru koor gi, te ñoo àgg ci korite gi nag. Ma ne ko loo xalaat? Mu ni ma nañ jënd nag. Te boobu moom soxna Ndeye Fatou wéet na ci lool, ku yàgg a def social. Fatima Diop ni ma Pape nanu jënd nag, daal di may yónnee 800 000 francs ni ma demal jënd nag Pape, nga jënd soble, te bugguma mukk ngay joxe ndawal ak soble ak loxoy kese. Bëgg naa koo jox yàpp, koo jox ndawal, jox ko soble, nga tegal ko même bu dee junni nga tegal ko, ndax mu dem am lu mu suturloo moom ak i njabootam. Yaa ngi seetaan vidéo bi te am alal, yaa ngi seetaan vidéo bi te bëgg a mel ni soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro. Pape Niane nee na kaay nga jël sa alal nga teg ko ci suma loxo, ma defal la ko fi Yàlla gërëm. Ndax soxna Fatima de jàpp naa ni feneen fu mu def te defeewu ko nii, pour man jàpp naa ni jàpp na ni deful dara. Te soxna Fatima ku jara baat bàyyi xel la, te ku jara ñaanal la. Soxna Fatima Yàlla na la Yàlla fay. Ñu daal di utali fële ca Cincinnati, Ohio, diwaanu Amérique, fekk fa waa ànd taxawu ñu wéri di Cincinnati, Ohio, fekk fa ki nga xam ni mooy soxna Binta Diouf. Soxna Binta roy jëf ji nga xamante ni moom la soxna Fatima Diop doon def, ba tax koorum 2021 moom dong cundum wéet ci lool. Ni ma Pap, ma ne ko waaw, mu ni ma lii ngay def ci koor gi social moom laa bëgg ànd ak yow at bu Yàlla sàkk. Noonee la ko defee moom soxna Bintu Diouf. Mu xalaat ni lii lu rafet la te jaamu Yàlla gu màgg la, te moom de yéene na ay xaritam ak am di jàmmam yiw wi nga xamante ni moom la gis ci at koorum 2021. Loolee tax mu daal di créer groupe tàbbal ci jàmbaar gaynde fàkk tëdd, Baye Fall tigi, taalibe Serigne Bamba bi, di ki nga xamante ni moo di Serigne Moustapha Kébé, ki nga xamante ni moo yor lépp lu nekk organisation ci groupe Cincinnati Ohio ngir jàppale néew ju doole yi nekk Sénégal. Nekk koo xamante ni l'infatigable, ndax laaj dafa metti Serigne Moustapha. Tàmbalik laaj ñëppay ñëwandoo, waaye bu yàggee Iblis dugal ca loxoom, bu yàggee léegi puukare lay doon. Nit ñi dañuy bëgg ku la ci jox bëgg nga tudd turam, te bu boobaa Iblis day gañe. Waaye Serigne Moustapha bàyyiwul benn yoon. Serigne Moustapha Kébé jamono bu nekk, saay su nekk, ba soxna Bintu Diouf créé groupe boobu, dañuy $5 nit ku nekk ngir ñu dajale ko koor gu nekk ngir ñu dimbali néew ju doole yi nekk Sénégal. Loolee tax kooru 2022 ñu daal di defaat liggéey bu am solo, daal di yëkkati lu tollook 40 saaku ceeb parfumé 25 kilos, yëkkatiwaat 40 butéelu diwlin 5 litre, ba noppi daal di cay teg 40,000. Ni daaw benn lañ defoon, kon ren dañu koy def doublé la ñu defoon daaw, ñu doublé ko. Bi ñu ko doublé ci atum 2022, ñu daal di continuer dem ci atum 2023. Ba nu àggee atum 2023 di at mii nu weesu, ñu daal di may jox 60 saaku ceeb parfumé 25 kilos, 60 butéelu diwlin 5 litres, ba noppi daal di ciy teg 60,000. Ni ma Pape mi ngi noonu, defoon nañ ko daaw jéeg, yàlla may ñu ñu fekke daaw, ñu def ko daaw, yàlla may ñu fekke ren, kon dañu koy def ren ngir yàlla may ñu ñu fekke déwén. Pape ma ni ko waaw, mu ni ma joxal ñu ko néew ji doole yi. Waa an taxawuñu wéri di Cincinnati Ohio nekk groupe boo xamante ni référence la, groupe boo xamante ni ay kilifa diine ñoo fa nekk, groupe boo xamante ni ay kilifa aada fa nekk, groupe boo xamante ni ña fa nekk bugguñu di def ñu koy wax, ña fa nekk dañoo bëgg di def rek te yàlla rek tax. Loolee tax Serigne Moustapha ni sëñ Pape, ma ni ko waaw, mu ni donte ni joxe nañ 60 saaku ceeb, joxe 60 butéelu diwliñ, ba noppi joxe 60,000, liñ ciy teg nag, mu ni ko lan lañ ciy teg? Mu ni ren danaa joxe, waa groupe bi danañ joxe 120,000 ngir jënd nag wu baax ngir lan korité social. Loolee jóge ci seen xel. Wax dëgg yàlla Serigne Moustapha Kébé, na ngeen ko defee woon daaw jéeg, def ko daaw, def ko ren. Yàlla mi am fay, yàlla na leen yàlla fay. Te gëm naa ni atum 2024 bii li ngeen ci yéenee def, gëm naa ni dana gën a faw xa njort, ndax néew ju doole yi saay su nekk bu nu ñëwee ca sama place lañ may njëkk a wax waa Cincinnati ndax yegsi nañ wala yegsiwuñ. Moo tax ngeen xam ni néew ji doole yi nekk Sénégal ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla na yokku, ku ci defoon na dolli, ku ci deful woon na def, te xam ni jëf ji jëfal yàlla rekk la, te kuy def te yàlla rekk tax, boo tàyyiwul sonnoo bàyyiwoo, da nga ci am ndam par force, di nga ci am ndam. Kon waa groupe Cincinnati Ohio ñu ngi leen di xaar ci koor gi social 2024 ak kattan gu kawe, kattan gu sori. Ñoom yaa cooya faal, wax dëgg yàlla bari na ñoo xamante ni ñu ngi foofee ca groupe boobee nga xamante ni moo di an taxawu ñu wéré di Cincinnati Ohio. Ñu daal di leen di xool koor gi social 2023 ni nu def ak korité social 2023 ni ñu def, nag bi nu jënd ak xéewal yi ñu jël jox ko néew ju doole yi, ñu daal di koy seetaan te dellu si waat. Mi ngi noonu, lu baax a jara fësal, ndax ki bëgg a def lu bon bu yamee ci jëf ju baax jooju xelam mën a soppeeku, mu daal di bàyyi lu bon la doon def, roy ci jëf ji waa an taxaw ñu wéré di Cincinnati jëf ba tax mu def lu baax. Loolee tax groupe boobee tey ba tey ma ngay dox di dox ci anam bu ama am solo, ba ñu ngi waajal ci atum 2024 bi wàccaay gu ama am solo. Yaa ngi nekk ci diaspora bi te bëgg a bokk ci groupe boobu, numéro boobu ci bande écran bi mooy numéro jëwriñ ji di Serigne Moustapha Kébé. Kay leen ñu ànd koor gi social 2024, benn néew ju doole warta fande ngir ñàkk, ndax an taxawu ñu wéré di Cincinnati Ohio. Ba tey dañuy dellusiwaat ba tey ci koor gi social.
Ndax ñooñee rek lañ ci àndal? Déedéet. Ànd nañu ba tey groupe bi nga xamante ni groupe bu am solo la. Groupe la boo xamante ni Pape Niang invité na képp koo xamante ni jaamukatu Yàlla nga, nga ñëw bokk ci groupe bi di Koor gi social. Koor gi social, Pape Niang mi ngi ko créé ci atum 2023, mu ñëw def liggéey bu mucc ayib. Koor gi social 2023 jënd lu tolloog 3 tonu ceeb parfumé 25 kilos. Koor gi social jënd 60 butéelu diwlin 5 litres ci atum 2023. Waaye koor gi social yëkkati lu tolloog 100 000 séddale ko néew ji doole yi. Ku nu jox ceeb, jox la diwlin, jox la tàndarma, jox la suukar, jox la meew, jox la beurre, jox la chocolat, daañu yëkkati 1000 mbaa 2000 teg ko ci sa loxo, ndax doole yemul te kenn ku nekk ak sa wërsëg. Koor gi social groupe baa ngi noonu, ñoom Tata Maguette Fall ña nga fa. Koor gi social groupe bu am solo, ñoom Serigne Makumba Gueye ña nga fa. Koor gi social la fa nekk ci ay membre bari na lool. Moo tax yow mi nga xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bile te bëgg a bokk ci koor gi social, bépp activité bu ñu amal ci 2024 bile, organisation bi ñu ngi ko teg ci loxo koor gi social. Ñoom Baye Modou Ndiaye social nekk ca diwaanu Louga, ñoom Baye Abdou Ndiaye nekk policier nekk foofee ca Touba, ñoom Baye Mor Mbeng Baye Fall nekk ca Italie. Bari na ñoo xamante ni ña nga ca groupe boobu di waajal koor gi social ci atum 2024 bii ci wàccaay gu ama am solo. Ginnaaw koor gi social groupe WhatsApp bi Pape Niang créé, Pape Niang ba tey mu ànd ak koor gi social ak waa fondation Soxna Bali Muntaxa Mbàkke Basiiru, sama sang bu tedd bi, sama kilifa gu tedd gi, sama royukaay bu tedd bi, Soxna Bali. Te ba tey Pape Niang miy toog di wax ak yéen mësul gis jëmmi Soxna Bali, te mu bëggal ma boppam lool, ni ma Pape bul jàpp ni liggéey bi ngay def Sénégal teguñ ci seen bët. Pape yaa ngi def te boole ko boole woo ko wax, defal rek Yàlla dina la taxaw. Loolee tax waa fondation Soxna Bali koorub daaw ci atum 2023 bi daal di yëkkati lu tolloog 4 tonu ceeb parfumé 25 kilos jox ma, yëkkati mbooleem loo xamante ni mi ngi nekk vermicelle, nekk couscous, nekk macaroni, nekk tamaate, bari na, nekk tàndarma, ba nekk tàngal, bari na loo xamante ni jaam dana ko jëfandikoo. Ñu yëkkati ko teg ko ci sama loxo ni ma Pape ni ngay def ci koor gi am na solo, kon defal ñu ko fi Yàlla gërëm, joxal ñu ko néew ji doole yi. Waaye Soxna Bali da caa teg kàddu gu am solo, mu ni lépp lu ngeen di séddale, muy Alaaji Cheikh Diop, muy ki nga xamante ni moom moo di Soxna Biisu Ngóone, muy ki nga xamante ni mooy Sëriñ Alaaji Loo, ni leen lépp lu ngeen di séddale di ko joxe ci daara yi, di ko joxe ci ñun ñiy def social, na ci Pape Niang ëppale. Tànnal leen Pape Niang la ca gën a ëpp ngeen teg ko ci loxo Pape Niang. Wallaay ndeysaan Soxna Bali Muntaxa nañu seetaan la mu jox Pape Niang social ci atum 2023 te yamu ca ba noppi yëkkati enveloppe bu 1 million teg ko ci sama loxo. Ma ni ko lii nga ma defal jàngal nga ma social, su ma demee danaa ci tegaat beneen xéewal, daal di koy jënd ay nag. Daaw ñetti nag laa tër, nag bu ci nekk la muy jar ëpp na 120,000, waaye ren 10 nag laa bëgg tër ngir néew ji doole yi. Nit nag day am yéene, waaye Yàllaay mottali. Xëj na sama yéene Yàlla mën na koo def 20 nag. Képp kuy bénévolat, képp kuy yëngu ci social, képp koo xamante ni da ngay jaamu Yàlla ci sa alal, képp koo xamante ni am nga ñeewantal ci néew ji doole yi, waaye xoolal jëf ji nga xamante ni moom la sang bu tedd bi Mbàkke Balla Ase def, muy ki nga xamante ni soxna mooy Soxna Bali Muntaxa ak waa fondation Soxna Bali. Nanu leen seetaan te ñëw.
Sëñ Pape Niang mi nga xam ne moo jiite association bii di taxawu nit ñi, di taxawu néew di doole yi, di ci def passé bu am solo. Fondation Soxna Bali ñoo leen remettre enveloppe boobu barkeeloo ci 1 million franc ci seen liggéey bi. Kon Serigne Fallou mu Serigne Moussa Bassirou moo ko koy jox.
Ak 2 tonnes ceeb.
10 cartons.
2 tonnes ceeb.
10 cartons couscous.
Ak boole nañ ci 10 cartons couscous.
Ak 10 sacs macaroni 25 kilos.
Ak 10 sacs de macaroni de 25 kilos.
Ak 15 cartons tàndarma.
Ak 15 cartons tàndarma.
Ak 2 tonnes ceeb.
Ak 2 tonnes ceeb.
Ak Cinq cartons thé warga.
Ak cinq carton thé ataaya.
Ak 15 cartons bonbon.
Ak 15 carton bonbon. Boole ci enveloppe bu 1 million fondation Soxna Bali de bismillah.
Jëf ji rëy na, jëf ji kawe na, jëf ji màgg na. Mbàkke Bàlla, Yàlla nga fi yàgg lool te ànd ak wér ak mbooleem waa fondation bi. Yàlla mi nga am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Sang bu tedd bi, xalif général kullu murit, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax dundam gi Mbàkke daal am na solo. Te Mbàkke yaa jig Sénégal, Mbàkke yaa jig Sénégal, ndax sa teewaay, sa dund, sa nekkin ci réew mi am na njariñ. Wax dëgg Yàlla, sang bi yàgg fi lool te ànd ak wér. Ginnaaw bu nu jógee ci fondation Soxna Bali ba tey, ñi nga xamante ni ñooy ànd ak Pape Niang social ci koor gi social ba tey, ñaar lañ ñu bokk ndey ak baay, liggéey seen alal at ba at mi dellu si, ñu yëkkati li nga xamante ni mooy seen azaka, mu tolloon ci 1 387 700 francs, teg ko ci sama loxo ni ma: "Pape." Ma ni waaw. Ñu ni ma joxal ñu ko ñi ko yellool, te jaruñoo sant, jaruñoo gërëm, ndax asaka jëfe ndigalu Yàlla la. Jël sa alal denc ko at ba at mi dellu si, nga génn ci cërub néew ji doole yi. Ma ne ñi koy def néew na lool, waaye ñi koy def te di ko def fi ko jara def néew na lool. Waaye ñoom ñu yëkkati seen alal jooju teg ko ci sama loxo ni ma: "Pape, jënd ci lépp loo ci war a jënd, en tout cas joxal ñu ko ñi ko xamante ni ñoo ko yellool." Nañu dem ca magasin ba xool la ñu jëndal ñaar ñooñu nga xamante ni ñoo yëkkati seen asaka teg ko ci sunu loxo, ni ñu leen defal seen asaka. C'est le début du commencement. Koor gaa ngi ñëw, Pape Niang waaj. Jamono bu nekk damay woote naan ana ñi nga xamante ni ñoom ñoo liggéey seen alal at ba at bi dellu si, ñu war a génne asaka. Jébbal leen ma seen asaka, ma yóbbul leen ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yellool. Mu mel ni am na ñaari sœur yu bokk benn deret. Lii ngeen fi gis ci xéewal mi ngi toll ci 1 487 700 francs. Ñu yëkkati ko teg ko ci sama loxo ni ma: "Sëñ Pape, defal ñu ko fi Yàlla gërëm." Man nag xam naa néew ju doole yi, xam naa dëgg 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 ñi nga xamante ni ñoo yelloo asaka, xam naa dëgg dëgg ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yellool. Moo tax ñu dem jënd xéewal gi lépp. Xaalis bi mu ñu jox amul dërëm bu ci manqué, amul dërëm bu ci ëpp. Li mu ñu jox di 1 487 700 francs, moom lañ jëndee lii ngeen fi gis lépp. Jënd nañ 25 kilos saaku ceeb parfumé buy jar 11 250. Ñu jënd ci plus de 50 sacs. Jënd nañ aussi Li nga xamante ni moom mooy 10 keesu suukar, bu ci nekk ñu ngi ko jëndee 25 000, mu nekk 250 000. Ñu jënd 10 carton beurre, 13 carton beurre lañ jënd. Jënd li nga xamante ni moom mooy 13 carton diwliñ. Mi ngi noonu. Li tax ku yëkkati alalam jox ma, su ma koy defal ci alalam la mu bëgg, ma di ko jël image vidéo ngir xelam dal, mu xam ni Pape Niang nekkul ci daray caaxaan, Pape Niang nekkul ci daray tappale. Pape Niang lii may def dama koy jaamoo Yàlla te koy sàkkoo ngërmande Yàlla, ndax jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Te dama doon ñaan Yàlla ci sama dund, xam-xam bii may dund muy leeru maarifatu billaahi, xam-xam bii may dund Yàlla may ma ci ma amee maqaamay rahmatan lil aalamiina, doon yërmande Yàlla ci jaam ñi. Moo tax may daw guddi, di daw bëccëg, di daw suba, di daw ngoon. Maa ngi ci ñi feebar, maa ngi ci ñi xiif, maa ngi ci ñi jaaxle, maa ngi ci ñi tumuranke, maa ngi ci ñi sonn. Xàmmeewuma xàjj ak seen. Képp ku soxla ndimbal, moo xam jullit nga mbaa ngay chrétien mbaa bépp diine boo bokk, man li ma yittewoo rek sa jëmm ji nga xamante ni moom la sunu boroom wax ni lépp lu ma bind man Yàlla, doomu aadama moo ma ci gënal. Wala xadd karam naa bani aadam. Kon doomu aadama laa xam, sarsarale doomu aadama laa xam, xam nit, xam dëggi-dëggi nit, xam li sax suñu borom ni man laa yaskuru naas laa yaskurullah. Ku santul nit munoo sant Yàlla, waaye boo xamul Yàlla munoo sant nit, boo xamul nit munoo sant Yàlla. Jëf ji lu mu rafet rafet na ca xam jiitu, ndax lépp lu waay di def te jiital ca xam, yaakaar naa du réer mbaa du juum. Ndax tey kenn du la fa fekk di la yedd naan ma kii li mu def xanaa xamul. Ñàkk a xam li mu waral bari na. Nanu xam Yàlla sunu borom, jaamu sunu borom te bañ ko sàkkal morom, te xam ni Yàlla bi mu nuy bind kenn fekkewul, te bu nuy rey kenn du ci mën dara, te bu ñuy isaab kenn ku ci nekk sa bopp rekk ngay tal. Wax dëgg Yàlla, kon Yàlla moomee nga xamante ni moo di sunu borom, di borom lépp ak fépp, di borom képp ak ñëpp, di borom lu nu xam ak lu nu umpale, di borom lu nu gis ak lu nu réere, borom lu ñu xam ak lu ñu xamul. Yàlla la ñuy ñaan, moom mi nga xamante ni mooy buuru asamaan ak suuf. Koor gii ñu jëm muy kooru 2024 gii, Yàlla nañu ci Yàlla suturaal, suturaal néew ju doole yi, jox bonne volonté yi lu ñuy joxe, te képp ku am yéene tàbbal ci ñaqam ba néew ju doole yi yëg seen bopp comme nañ ko daan yëgee. Yàlla am na ko, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mënumaa ubbi kàddu yi ba tëj ko te gërëmuma équipe bi nga xamante ni ñoom lay àndal guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Wax dëgg Yàlla, jiital ci ki nga xamante ni mooy yaa Adama Sène, teg ci ki nga xamante ni mooy Baye Ahmed Sow, teg ci ki nga xamante ni mooy Baye Wuri Ba, teg ci Baye Mbay Kanji, teg ci Pape Mbay, teg ci ki nga xamante ni moom mooy Baye Sëwru, sama rakki bopp ji. Baye Sëwru, fa nga dem Yàlla na fa yiwu Yàlla jublu, fa nga jublu, fa nga jëm Yàlla na fa yiwu Yàlla jublu. Dénk naa la Yàlla Baye Sëwru, dénk naa la Yàlla Baye Sëwru, dénk naa la Yàlla Baye Sëwru. Yàlla na nga dellusiwaat gaaw Sénégal, ndax xam ni Sénégal daf ñoo soxla, te liggéey biñ fiy liggéey, liggéey bu ama am solo la, liggéey bu amul tappale, amul puukare, amul caaxaan, di ko def ak xol bu rafet ak yéen ak yërmande. Koor gi social 2024, Pape Niang social, ànd ak bonne volonté yi, néew ji doole yi, kenn du fande. Bëgg nga cey jàpp, am nga suukaru koor, ñëwal def ci, am nga sa ñaq, ñëwal def ci. Waaye mënuma wax samay kàddu ba jeexal te gërëmuma ki nga xamante ni mooy Tata Maguette. Tata Maguette nekk foofee ca Xodoba. Tata Maguette at mu Yàlla sàkk gën gaa néew dana yëkkati tonu ceeb ni ma Pape, ma ne ko waaw, mu ni ma yóbbul ko néew ji doole yi. Moom Tata Maguette at bu Yàlla sàkk dana yëkkati lu mat tonu ceeb ni ma demal ca xodd ba nga jëli ko. Léeg-léeg mu teg ci diwliñ, mbaa mu teg ci suukar, mbaa mu teg ci xaalis. Du sax bëgg ma di ko wax, waaye jëf ju baax la, des koy fësal ngir ki bëgg a def lu bon bu yamee ci jëf ju baax ji soppeeku, jubbantiku, daal di cay tegu. Waaye kooru 2024 nag maa ngi ciy woo ki nga xamante ni Wax dëgg Yàlla, nit la koo xam ni social rekk a ko ñor. Mu nekk fii ci Mbuur di soxna Jaxu Faal. Xam naa ni sant bi doo nga ko yàq, ndax ceeb bu ma jox dina di ceeb bu ma jox ak mburu dana ma jox ceeb bi nangu mburu mi. Soxna Jaxu mu tedd mi, soxna Jaxu mu baax mi, soxna Jaxu mu yéwén mi, soxna Jaxu social nekk fii ci diwaanu Mbuur. Danaa leen mës a wax kan mooy soxna Jaxu Faal, ngeen xam ni ca la muy liggéey ca lay jaamu Yàlla, te taxawu na ki nga xamante ni mooy Moodu Ñing taxawaay bu am solo. Li ci kanam rawuli bët, te loolee incha Allah du yàgg dara, dinañ leen wax kan mooy Jaxu Faal. Bëgg ngaa bokk wala nga jël sa alal tàbbal ko ci koor gi social 2024, Pape Niang woo na la gaaw, collecte yi tàmbali na. Foo mënti nekk ci biir réew mi mbaa bitim réew, te Yàlla rekk tax, koor gi social bu demee ba korité social te sa ñaq demu ci, xoolaatal li nga woor ndax Yàlla nangu na koom déet. Kaay leen ñu jàppale néew ju doole yi te Yàlla rekk tax. Pape Niang social, la solution des personnes démunies. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, jaajëfal naa leen. Koorug ren gii Yàlla na fawxa mboolem koor guñ mës a romb. Jërë ngeen jëf.